Barhamiennes TV nañu woo ci baay Allah ya Allah. Man ku ma woo ci baay ma wuy si la Allah ya Allah. Barhamiennes TV, yéen yéen a wóolu baay Allah ya Allah.
Abonné leen ci seen chaîne Barhamiennes TV, vision de la Fayda autrement. Bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a jot lépp luy xibaar ci fayda bi. Merci.
Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayidina wa nabiyina Muhammadin xayri man daa ilallahi wahtada wa radiyallahu anil qutbil maktumi wal barsaqil ma'lumi mawlana Cheikhna Ahmad Tijaani radiyallahu anhu alqaili al Abdu yafham al haqu yulhimu al Abdu wal Abdu yafham man ulhima bisawaabi wajaba alayhi nutq li yantafi'a bihi alxayru fa salika huwa almaqsuudu al ahamu wal muraadu fi tariqati. Wa radiyallahu an sayyidina wa mawlana cheikh al islam wa saadati al anam mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Bokki jullit ñi, bokki taalibe yi, fuñ mën a nekk di ñu seetaan ci Barhamiennes TV, ñu ngi wax ñëpp asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di wax ne Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu dafa wax ne Yàlla dafay xamal jaamam njub, kum xamal njub nag war na ci yow nga wax ko. Ngir lan? Ngir ñaneen ñi jëriñu ci. Loolu mooy jubluwaay bi nga xam ne moo gën a am intérêt ci tariqa bi, te mooy jubluwaayu sufiyanke yi tamit. Di gërëm Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ki nga xam ne mooy borom ñaari maqaama yi, maqaamuhul maktuumi wa maqaamuhul maxtuumi. Maqaamaam biñ kaste te mooy fi mu tëjee bunta wilaaya ak fi mu xéegee ci maqaama bi nga xam ne góor masu caa xéeg te dootu ci xéegati gannaawam, muy ki nga xam ne weeram moom la ñuy jublu si. Ñu nar a waxtaanee nag ci góor goo xam ne dafa liggéey ci tariqa bi, liggéeyal Seexu Tijaan, waaye liggéey ci diine ji, liggéeyal lislaam, waaye liggéey ci faydu bi, liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Ñu bëgg a waxtaanee ci góor googu nag nga xam ne moom la ñu Yàlla jaaral, moom ci moom la Yàlla jaaralee guddi gu màgg gi nga xam ne ñu ngi koy séenu, muy laylatul katmiya. Ci loolu nag dafay baax lool ñu xam góor gi doon taxawee bés bi, góor gi doon yëngatu yëngatu bi, moom moo doon kan ak ci lan la nekkoon, lan moo doon liggéeyam. Soo ko bëggee wax nag dangay tënk rek ci ay kàddu, waaye xam la ne nit la koo xam ne góor ak diina la, aalim la, aarif la, mutasawif la. Yàlla may na ko mu jàng xam ba pare te dégg it lim xam, te moom ci boppam sax waxal na ko boppam, nee na lii fathu wal fahmu fi tariqati tijaaniyati. Man Yàlla may na ma ma xam fathu ci tariqa bi, waaye ma xam ci it fahmu. Xam nga nit dana mën a xam fathu fekk du am fahmu, nit mën naa xam fahmu fekk du xam fathu. Man ngay xam li nga xam, waaye ndax dañ ko mën a joxe, mën naa am doo ko mën a joxe. Man ngaa xam li nga xam, waaye ndax li nga xam comprendre nga li ci biiram dëgg dëgg dëgg, loolu ba tey mën naa am nit ki du ca hegg. Moom nag Yàlla may na ko loolu. Bim jàngee dafa nangoo jàng, waaye nag dafa tàmbalee ca tàmbalee kaay ba, kam li Mawlana Cheikh Ibrahima di wax, tàmbali leen ca tàmbalee kaay ba. Yàlla daf ko may mu teel a xam ragal Yàlla, nangoo jaamu Yàlla. Waaye tamit li nga xam ne moom la ñu Yàlla di dénk toujours, jaamu Yàlla te bañ koo wutal bokkaale, lum cay teg mooy baaxee way jur. Cheikh Assane Deme ku teel a sóobu ci màndingu jaamu Yàlla la bokk. Jàng na alquran, mokkal na ko te teel koy mokkal lool. Laxas dem jàngi xam-xam, lim jàng yépp Yàlla defal na ko, daf ko def ci bopp bi, mokkal la téere yi, waaye gaaw a dugg yi tamit ci fànn yi. Bari na borom taalibe buy jàng ci xam-xam, Laxdari yu rek bu ci tàmbalee topp cal silsila fiqhu bi, bu demee ba lawal wala mu jël Naxwu bu dalee ajuróoma, bu demee ba Ibnu Malik, bu demee ci luxa mën na commencé ci burda, moog moom bu demee ba maqaama bu góorgóorloo ba yegg ca soora mën naa wax ne doyal na. Waaye déedéet, fekk yooyu yëpp ay bunti tàmbaleekaay la. Yeneen fànnang fi yoo xam ne ay badiyon ngi ci, maani ngi ci, balaaxaa nga fa. Yooyu yëpp Cerno daf ko topp calala par calala ba nga xam ne mbooleem li ñuy jàng ci majalis amatul benn fànn boo xam ne bi yéen ñu ngi koy jàngale. Wala sax am na ñoo xam ne xam nañ ko waaye gisuñ ku ko laaj ba ñu leen ko mën a jàngal. Moom nag mu jàllat bi ko am hitte lool, xemut ci majlis boo xam ne bii majlisu xam-xamu fiqhu la, waaye mu dugg nag ci sufiyanki bi, commencé téere tariqa yi, dalee ko ci Ibnu Baaba, teel koo jàng lool, mokkal ko bu baax a baax a baax, teel a jàng Jawaahiral Maani, nga xam ne daanaka nit ñi dañ ko daan jël rek di ko def ci téere ci néeg yi di ko barkeloo. Moom mu def ko mu nekk waqafam, fu mu toll mu ngi yër Jawaahiral Maani di xool li Seexu Tijaan di wax, waaye di xooli tamit waxi sufiyanki yi. Mu xam ne lii daal ñuy wax moom bokkut ak li nga xam ne moom la dund ci téere yim jàng. Xam na bon leneen lu nekk ci biir loo xam ne lii yéen téere yi dañ ko junj waaye xëy na laaluñu ko. Loolu nag xiir ko lool, mu jublu bëgg Yàlla, bëgg a xam Yàlla. Gannaaw boo xamee ne sóobu na ci màndingul lasraar, fexe ba jàng xaatim yi, xaafiye yi, fexe ba jàng ci talsam yi, nga xam ne da ngay jël ay tur de bind ñaari araf wala ñetti araf wala juróomi araf wala juróom benni araf, juróom ñetti araf wala fukki araf ak nangam, fekk araf yooyu am na lu muy signifier, am na lu mu làq. Ñu jël ko nag nëbbee ko araf yi. Yow soo gisee araf yi foog ne araf yi la, fekk déedéet, araf yi mu nga làmb ay lim wala mu nga làmb ay tur. Su ko defee yooyu bim ci xóotoo nag la commencé nag xol bi di mar Yàlla, bëgg dem ci Yàlla, bëgg xegg ci Yàlla. Waaye nag Yàlla may ko itamit mu dajeeg sëriñ boo xam ne moom daal du delloo masala. Waaw, sëriñ boo xam ne bii du delloo benn masala. Mbooleem lu Cerno xam, sëriñ bi ci ronam la ko xamee, te mooy Cerno Saïdi Soora. Nga xam ne daf ko doyoon doy boo xam ne yaakaaru doon ne ci kaw suuf ron asamaan amatina benn sëriñ bu mel ni kii yéen. Waaye xam na ne li mu bëgg xam dëgg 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 ci Yàlla, fi mu bëgg a hegg ci Yàlla, moom xam na ne heggagut fa. Waaye rek muy yokk góorgóorlum rek. Te Seexu Tijaan radiyallahu anhu dafa waxoon ne taalibe bu dëggu bu nekkee ci ron sëriñam di ko xitmaal, di koy liggéeyal, di ko jox alalam, di ko di dégg ay ndigalam, di bàyyi ay tereem ngir sóobu ci yoonu dem ci Yàlla, sëriñ boobu Yàlla booleet ko. Moom taalibe bu dëgg bu xam mbëggeel boobu, waxtu woo xamee ne Yàlla may na ko sens, sëriñ boobu dana ko xeggale ci Yàlla. Su ko Yàlla mayut sens ba sëriñ booba dem barsaq te fekk xeggut ci Yàlla, Yàlla dana ko baaxee benn ruuxu Seexu Tijaan dana ñëw yeggali tarbiyaam, matal jubluwaayam, wala ruuxu sëriñam, wala ruuxu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom nag bi nga xamee ne xam na mbëggeelam ci sëriñam, xam sellal ci jaamu yàllaam, lim jàng mu xam ko di ko jëfee, xamul dara loo xam ne lii heen sariya dana ko santaane la mooy mu nga ca tariqa bi, mu fonk ko, wirdaam yi, laasimam yi, di dugg ay xalwa fekk mu ngi nekk xare, xamagu soxla, xam na ne Yàlla rek mooy moom lay jublu ci xalwa yi. Nekkut naan damaa bëgg kër, nekkut naan damaa bëgg tukki, nekkut naan damaa bëgg nangam. Loolu nag bu fekkee ne Yàlla may na ko ci xaal boobu muy dugg ay xalwa di jaamu Yàlla, nga xam ne tudd Yàlla gi du ci xam dara lum cay sut, la mooy ngërmandel Yàlla, la mooy jege Yàlla rek, Yàlla itamit du sànk mukk jëfi aji rafetal. Ci loolu nag ba Yàlla may ko sëriñam Cerno Seydou Soora génn àdduna te xeggagut ci xam-xam bi mu bëgg a bi muy séentu, xam-xam bi nga xam ne mu ngi koy xeeñ, waaye dëgg-dëgg mosagut ko te bëgg na koy ñam. Mu am nag lu ko jaaxal lool. Cerno mu ne man daal ma toog foog ne àdduna dafa tukki, sama sëriñ bii nga xam ne moo doon suma yaakaar, moom laa joxoon sama bopp, moo doon koo xam ne kii yéen fu ma mas a gagee mu gàgganti ma, fu ma mas a jaxasooyee mu réglé ma ba ma dellusiwaat.
Moo doon kii dalal sama xel, moo doon kii seddal sama xol. Ma toog tey ji mu nar maa sànk, mu nar maa làqu ni yéen, te man xam naa ne bu dee xam-xam bi ñuy bind, alhamdulilah rabbil alamina, waaye xam na beneen xam-xam boo xam ne bii maa ngi koy fóonee ci jawaahiral maani, ci waxi sufiyanke yi, ci Seexu Tijaan, ci alquran, ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg-dëgg maa ngi koy jàng, waaye xaw ma dëgg-dëgg lan la ci jublu. Loolu nag moo doon suma bëgg-bëgg ci sëriñ bi. Sëriñ bi dem na, mu ne Yàlla dimbale ko rek. Ku Yàlla nam ma dimbale du la bàyyi ci kanam, bàyyi la ci gannaaw. Mu ne lim njëkk a def rek mooy dafa gént gi sëriñu sëriñam, muy Sërif Muhammadul Muxtaar, nga xam ne waa xaay la woon, sërif bu jéggi dayo, xamoon cër lool ci tariqa bi, xam wilaaya, xam fatu, xam lijaaba. Mu ne bi mu gisee Cerno, Cerno ne ko ñaanal ma. Mu dafa gis Cerno rek, mu ne Cerno yëkkati sëqab dugub, maanaam soq, jox ko mu lekk mu neex lool. Mu dellu si yëkkatiwaat beneen tibb jox ko, mu ne mu lekk mu neex lool. Mu yëkkatiwaat beneen tibb jox ko mu le
Ko dafay neex, mel na sukkar. Mu delloo jox ma beneen tibb, dégg nga, ma lekk ko, fay neex na sukar. Mu jox ma ñett bi, ma ngéb ko. Ma ne man nag wali bu mag bu tul ni di ma jox dugub may lekk rek, du ma ñaanal. Ma wax ne Sarif, ñaanal ma. Mu ne ma loo bëgg? Ma ne xam Yàlla rek laa bëgg.
Bala mooy lekk nag xelam ne waaw, man sëriñ bu baax bii, sërif bu mat bii, mu ngi maa jox dugub ju neex ji ma di ko lekk, ah, te ñaanalul ma. Mu ne ko sërif, ñaanal ma. Sërif ne ko loo bëgg? Mu ne ko xam Yàlla, xegg ci Yàlla rek, di dox ci Yàlla, loolu laa bëgg. Mu ne sërif nag di jàng, di tafli ci loxo dugub boobu nekk ci loxol Cerno bi, di ci tafli ba taflitu puuritu tafliti sërif bi muur tibab dugub bi, ba mel ni dafa mel ni loxo bi yëpp puurit la. Mu ne sërif jël loxoom teg ci suufu loxo Cerno, gunge ko ba mu dugal ko ci gémmiñam. Mu ne mu gën a tee neex bu njëkk bi ak bu ñaareel bi. Waaye bi mu lekkee dugub bu mujj boobu rek, mu ne ci la sërif daal di fàddu ko, gisatu ko. Tuuti rek mu ne mu gis Cerno Seydi Soora, mu ngi yore nekk ci melokaanu waxambaane, sol yére yu baxa. Bu ko daan nettali, mu ne mu ngi mel ne maa ngi jàkkaarloog moom.
Mu sigg nag ci suma dugub bi ma ngéb, mu di jàng, waaye du ma dégg lu du ma xam lu mu jàng. Muy tufli ci suma loxo bi ba suma loxo bi weex tal, da nga, tufli itam moo gunge suma loxo bi ba suma gémmiñ ma yey ko. Mu daal di ma faddu ci gént gi suma sëriñ ñaw, mooy Ceerno Seydou Soraaw ñaw, da nga, mel na waxambaane bu tuuti, mu ngi sol ay mbubbaay bax fe mel ni léegi léegi sax maa ngi koy gis nii, ndax moom nu ma leeree.
Kooku lim ko njëkk a wax mooy ndax gis nga sërif? Mu ne ko waaw, gis naa sërif. Waaw, est-ce que ñaanal na la? Mu ne ko ñaanal na ma. Mu ne ko waaw, mayit ñaanal naa la, waaye li ngay wut amut fii, li ngay wut mu nga ca sowu jant. Xam nga Fuuta soo fa nekkee, ñoom fii dañuy laa wax sowu, muy Dakar muy Kaolack, sowu rek la ñuy wax. Cerno mu ne man nag ñeme naa sama sëriñ. Ma ne ko waaw sëriñ, demal sowu rek, loolu man xaw ma ko, wax ma lu leer. Mu ne tukkulóor la doon wax ak moom, léegi nag mu soppi tukkulóor bi làkk ko arab, ne ko ishab ila Kaolack wa ila Alhaaji Ibrahima Ñas, laysa ala sahril ardi a'lamu billahi minhu. Demal ca Kaolack ca Alhaaji Ibrahima Ñas, amul ci kaw suuf ku xamee Yàlla ni moom.
Mu ne ma gis nga Sarif? Ma ne ko waaw, gis naa Sarif. Mu ne ma Sarif ñaanal la la? Ma ne ko waaw. Mu ne ma man tam ñaanal naa la, waaye génnil fii, li nga bëgg a nekku fii. Ma ne ko ci fan? Mu ne ma demal ci jant bi fu muy sowee. Ma ne ko fekk man miin naa ko, mun naa ko. Ma ne ko sëriñ bi, man du ma déggee noonu. Mu ne ma mu ngi dem, mu ngi ma doon waxal tukulóor, mu soppi wax arab. Mu ne ma idhab ila Kawlax wa ila Alhaji Ibrahima Ñas, laysa ala zahri l ardi man aalamu billahi minhu. Mu ne ma demal Kawlax, demal ci Alhaji Ibrahima Ñas, amul ci kaw suuf ku xam Yàlla ku mel na moom tey.
Mu ne mu xam ne kon soxla bi foofu lay fajoo. Nee na guddi googu ci làmmiñu sërif ci la njëkk a déggee turu Alhaaji Ibrahima Ñas, te mu ngi fii rek Fuuta gu jege jege gi ci jamono bi, waaye booba mu ngi sori woon lool. Cerno mu ne ma xëy rek Daal di bind leetar wax samay soxla ne poste Alaaji Ibrahima Niass Kaolack, dem yóbbu ci poste, dugal ci boîte postale, mu ñëw ci baay. Baay gis leetar bi, li ci Cerno def mooy sama sëriñ moo ma booleeg yow, dama nekkoon ci moom di ko liggéeyal di ko xidmaal, bëgg a xam Yàlla. Nee na nag ci naa ñëw ci yow, ci yow la ñuy xamee Yàlla. Ma lay ñaan nag suñu soxna yi laa bëgg a xaarandeku bañ summi, buñ summee rek ma ñëw def suma ndigalu sëriñ.
Suma gis Alaaji Ibrahima, dégg nga, suma sëriñ mu ngi nekk ci barsax, moo ma xamal Alaaji Ibrahima Niass. Dégg nga, ma daal di ko bind leetar, wax ko gént bi yépp ni ma ko géntee, wax ko ne tam man awma benn sàkku ndax suma sëriñ moo ma yebal. Léegi nag maa ngi toog nekk bay maanaam nag jigéen ñi génni, ma ñaanante ak ñoom, ma dal di ñëw. Jigéen ñi bu ñu keroog bi ñu génnee rek ëllëg si damay xëy dal di ñëw.
Baay delloo ko tontu gannaaw bu mu jotee leetar bi, jox ko askaaru tarbiya, mu commencé waale tarbiya. Leetar bi ñëwaat ba xegsi ci moom, mu ngi kaneel ci Cerno Seydi Soora, kër Cerno Seydi Soora. Mu jàng leetaru baay bi, gis baay ne ko jox naa la ndigal ci nangam ak nangam ak nangam ak nangam, mu sóobuwaale te ñëwagut. Mook tarbiya bi ba suñ yaay yi summi, mu ne bañ summee tey rek ca suba sa teguma ca benn bés laa daal di jëbal ci Kaolack. Mu ñëwee itamit mu def li nga xam ne moom la muridu saadix de war a def. Baay waxoon na ne watlu murabbiyan xabiran naasihan kaamila irfanin imaman saalihan malikhu nafsaka fala tudabbiri wa kun ka maytin dawaaman tuxbiri. Loolu bi mu ñëwee ci baay loolu la wane. Dafa ñëw rek mel ni niiw bu daanu ci kanam baay, xamut tànn, xamut mébét, xamut bëgg-bëgg. Lan lay bëgg mooy lu baay bëgg rek, lu ko baay sant rek, ci loolu la nekk. Bim ñëwee fii pour nga xam ne moom Yàlla daf ko amoon ci fu mu ko nattoo, mooy bëgg Yàlla lool, ñeme kurus, ñeme tudd Yàlla, ñeme xalwa. Bi mu yegsee ci baay ba baay mu heggali tarbiyaam, nee na 22 fan la am Medina Baay ci ron baay rek, hegg ci mbooleem fu góor ñi di hegg. Lépp lu ñuy dégg xam mu xam ko, lépp lu ñuy man mu man ko ci pay bi.
Bindoon bind ma ko bindoon leetar wax ko ko, ba ma ñëwee itam wax naa ko ko, mu ree. Moom tontu na ma leetar bi, dafa ma leetar bi ma ko bindoon, dafa ma tontu, maa ngi nekk Fuuta, mosuma ko gis. Mu jox ma foofu askaaru tarbiyat bi gisanti wuñu. Mu ne ma taal anta wala du ruuxi, taal anta wala du ruuxi mimman yahmilu asraari wa anwaari. Mu ngi nekk ci leetar bi ba tey. Mu ne ma ñawal yow, da nga kenn nga koo xam ne kii dana yënu suma secret, dana yënu suma leer. Waaw. Leetar boobu nag ma ñëw, ba ma ñëwee, dégg nga, ma nettali ko, mu jox ma askaaru tarbiyat yu 12 fan, ma jeexal suma sayru yëpp.
Bàyyi daal di ko mu gént benn gént. Premier gént gi mu fi njëkk a gént dafa nekk gént gu tumuranke. Mu ne dafa gént rek ñaari nit ñu weex tàll ñëw ci moom, ñu daaneel ko bu mu tëdd, ñu xotti xolam bi. Mu ne mu ngi gis niñ koy xottee li dalee ci xol bi ba ci biir bi. Mu ne biñ ko xottee dafa am luñ ci dindi, jël nag lu mel ni meew, raxas xol bi, raxas xol bi ba mu set wecc, ñu jël loolu mel ni meew sotti ci biir bi ba mu fees, ñu kastewaat ko. Mu ne biñ koy xotti ñu ngi koy wax ne ko, biñ koy ñawaat ñu ngi koy wax bul yëngatu, bul yëngatu. Mu ne mu xeexu bët set, mu ngi yaram waa ngi dis gann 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 gann, mel ni la sang ba la daloon sang ba ca xàll ba ca malaaka ya. Mu ne mënumaa wirda sax, taluma sax mën a wirda. Ma xëy rek daal di bind leetar baay, wax ko lim gis. Baay ne ko bisaaratun asimatun fa inna min al aarifina man kaana waarisan muhammadiyan la budda an yara hasa saq fil manami kama waqaa li saydil wujud yaqsatan fa inna haasal abdul aqir ra'aahu fi bidayati amrihi. Mu ne ko wa waliyu Yàlla yi koo ci xam ne kii da nga war a doon yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci aarifina billaahi, fokk da nga gis lii ci gént.
Yonent Yàlla kem na ko yonent Yàlla Muhammad gisee woon moom ci yeexu. Xam nga yonent da doon sàmm rek ba ay lu mel ni till ñëw, ñu ne ndax du moom, ñu ne moom la, ñu ne ndax du moom, ñu ne moom la rek, ñu daaneel ko, commencé xotti biiram bi. Ñam xaana doon daw, foog ne ay raba ko jàpp. Bañ ko xottee na ba opéré ko ba defal ko ca lañ ko ci defal, mu ne bay gaxale yi ñëwaatoo nag kalaame si ne suñ ji mbokk ma de am na lu ko jàpp. Biñ ñëwee ñu ngi fekk yonent bi mu ngi dox waaye mu ngi tayal, maanaam ndeke yaram baa ngi diis ndeg liñ def ci moom ak liñ dindi ci moom. Bàyyi mu ne ko jaam bu xeebu bii de gisoon na lu mel nii ca commencement yi mbiram. Kon Maulana Cheikh Ibrahima balaa faydu bi daanu ci kawam, Yàlla defal na ko lim defaloon yonent Yàlla Muhammad te di ko defal ñi nga xam ne ñooy ñi doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Hassan dem ñëw tàmbalee foofu, Baay seedeel ko ko. Mu toog nag liggéeyal Baay, xamut guddi amut bëccëg, fàtte na kat fa mu baxee ko, ndax koo xam ne ki yéen armal nga te sa julli gi nga armal du jeex, waroo geesoo, ndax geesoo ci julli dafay yàq julli. Kon fa mu baxee ko woon foofa la wan gannaaw, fan la armal? Yàlla la armal, jaaree ko ci kan? Muy Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Nangul Baay lool, Baay xam ne kii góor la, ku nangu la, ku mën a jaamu Yàlla la, ku am xam-xam la ci saahir, waaye ku xam xam-xam itamit bi nga xam ne jox nañ ko ko. Mu ne Baay daal di ko ñaanal, yeewi ko gannaaw boo xamee ne defal na lu ñuy defal góor ñi, fi ñu war a jaar yëpp jaar na fa. Baay xeewi ko nag ne ko mun ngaa dellu sa dëkk Fuuta. Waaye gis nga ko góoru Yàlla gu mel ni Cerno. Am na ku seedeeloon maam Alaaji Abdoulaye ne ko làmp jege ko moo gën sori ko. Ba tax na fa nga nekk boo fa nekkee li nga war a jëriñ ñi la war a jëriñoo duñ la ko mën a jëriñoo. Cerno yi tamit Baay xeewi na ko, waaye ndeke fii ci pay bi la war a toog liggéeyal fi Baay li Baay soxla ci pay bi, liggéeyal fi Baay li taalibe yi soxla ci pay bi, liggéeyal fi Baay li Baay bëgg ci lislaam bi, liggéeyal fi Baay li Baay bëgg ci tariqa bi, waaye liggéeyal fi Baay li Baay bëgg ci faydu bi yéen. Ndax xam na ne xam na capacité bi te it mën na ko, xam na kàttan li fi fit wi, am na kàttanal xam-xam bi, waaye am na kàttanal wilaaya gi, waaye xam na itamit kàttanal xenu ko te it mën na koy sàmm te du ci def lu mu warta def, te itamit du nekk di yokkat. Xam na ne nit la koo xam ne góor la, ñi nga xam ne yonent Yàlla ñi àndoon ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne Yàlla moo leen taggal boppam ne borom kàttan lañ. Cerno ci ñooñ la bokkoon. Cerno mu ne bi ko bàyyi xeewee nag gannaaw bu mu ko lijaasalee, mu ne mu daal di baxee ko fi, maa ngi dem Dakar, ndax Dakar mooy mi xam taalibe yi. Waaye nag defu directement Dakar, dafa baxee ko fi rek dem jaari Bambey, Bambey gii dend ak Gosaas. Booba fekk doomu sëriñam Aboubacar Dem moo fa nekk ingénieur ci wàllu mbay, di doomu Cerno Sidi Sora mi ko jàngal lim xam. Mu dem dal ci këram, xitteem ak bëgg-bëggam mooy gën a jege Yàlla, gën a bëgg Yàlla. Bi mu yegsee oli mu toog ca doomu sëriñam di ko ganale, te xam na lu mu ko ganalee, waaye dafa yegsi rek dugg xalwa. Nee na xalwa ji mu pare dugg mooy xalwa 40 guddi. Mu dugg rek, waaye Yàlla dogal xalwa ji nee na yeggut, ndax dafa dem ba am 20 fan xam lu mu yëg ci biir xalwa ji loo xam ne mënatul koo continuer, mu dagg xalwa ji. Waaye da ko daggaal rek de, waaye du dagg sànni de. Daa di continuer nag Dakar. Bi mu demee Dakar mu nga dal ci ku ñuy wax Baye Fara Dia ci quartier bu ñuy wax Gueule Tapée. Ba muy xegg rek la dellu sosaat xalwa 40 guddi yi. Yàlla dimbale ko ba 40 guddi yi mat. Diggante boobu mu ngi mar Seexuti Cheikh Ibrahima lool, namm ko lool, ndax leer gim jëlee ci moom jëmm ju tedd jooju, ku teqale ko moom danga koy gaaw a namm. Mu ne xol bi fees dell di lakk bëgg Baay Ñas. Mu ne bi mu génnee rek tombeek njaatigeem dem na awani Malick Si, gis fa Baay, ñëw ne ko yow de gis naa sa sëriñ bi. Mu ne ko fan? Mu ne ko awani Malick Si ci kër si Alaaji Omar Kan. Mu ne nañ dem ma siyaare ji ko. Mu ne boobu maa ngi nam Baay, mënumaa toog. Mu ñëw nag ci xam-xamam bi ak mbëggeelam gi Ak hitteem ju réy ji ak xalwa jim dugg ba génn ci lim ci gis, te xam na ni lii dana soxla lool, wax ko baay, won ko baay, baay won ko ci ay njàngat, jox ko ci ay leeral. Mu ne mu di ñegg si bi nag kër Alaaji Omar Kan, ñëw fekk jëppal mu ñë bi mu ñëwee jëppal fekk baay ci këram gi. Mu ne mu dugg fekk nit ñaa ngi fees dell. Ba ko baay di seen rek Cerno, mu ne baay daal di xeewi nit ñi ne leen may leen ma, dama am gan. Baay lim ko njëkk a wax mooy: Cerno, xanaa dangaa feebaroon? Mu ne ko déedéet, feebaru ma woon de, dama nekkoon ci xalwa. Mu ne mu wax baay xalwa ji lim ci gis yëpp. Baay ne ko maa lay yeewi woon waaye yeeweetuma la, dama bëgg nga ñëw nekkal ma dalal katu tukkulóor yi. Toujours Cerno dafa am yu koy topp. Baay olof lay wax ak moom ci njëlbeen, waaye mujjantal bi mu jël arab, kem ni nga xamee ne Cerno Seydou Sora ba mu koy tegtal baay tu xaal pulaar la doon wax ak moom, waaye mujjantal mu jël arab. Kon xam nga ne waa ji xam na cër ci arab. Mu ne ko waxuma la nga nekkal ma dalu njaati, nekkal ma njaatige tukulóore, waaye bal takkoonu lii mawridan li kulli waaridin, damaa bëgg nga nekk njaat, nekkal ma njaatige képp ku fi war ku fi wàcc, maanaam gan gu ne salaamaaleykum rek nga dalalal ma ko. Ci lan? Ci xam-xam bi. Ci lan? Ci wilaaya gi. Ci lan? Ci maarifa gi. Ci lan? Ci dégg-dégg yu sew yi. Mu ne mu daal di ñëw toog nag. Xalwa bi mu njëkk a dugal baay bi mu yegsee, xalwa 80 guddi la. Xalwa jooju ba léegi am na ñu koy fàttaliku. Am na ñoo xam ne ba mu génnee la xewoon ca xalwa ja, ca gannaaw xalwa ji, ñu bari ñu ngi koo seede, ndax dafa baxee ko ca jumaa ja war a ñëw ci baay pour wax ko li nga xam ne moom la gis ci xalwa ji. Waaye bi muy ñëw, mbooleem ku seen Cerno da ngay daw ndax yaram bi ni mel, maanaam ni borom karaw bopp gu sëq bay yoore, noonu la mbooleem yaramu Cerno wi mel. Ñu foog ne nag jinne la, ñu daw ca baay ne ko am na lu feeñ ca bayal ba de, nit ñaa ngay daw nag, waaye mu ngi jëm si fi yéen. Ba ko bañ ko waxee baay, baay mu ne leen suma kooku suma Cerno mi la, Cerno Alsaan Dem la. Waaw, Cerno Alsaan Dem du jinne, du rab, du dara. Ba mu ñëwee nag waxtaan ak baay, baay di ko de bëgg ko wàccee, bëgg a dindi li ne xaal bi ci moom, dafa jël loxoom yi tedd yooyu di raay yaramu Cerno wi. Fu mu raay rek yaram wa mel na ni nga xam ne noonu la aada yaramu doomu aadama war a mel, ndax xam na foo xam ne karaw bu fa nekkee dafay raglu. Mu delloowaat Cerno nag ca fam ko delloo fa mu nekkoon. Cerno continue nag toog, xamatut xëy, amatul liggéey, amatul dara. Keroog bi mu waxee bàyyi lim gis ci xalwa ji ak li nga xam ne moom la ci jëlee, bàyyi dafa yëkkati nee na xaalis bu baree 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 bari daal di ko jox. Mu ne sëriñ bi, man lii taxul maa jóg, man dama bëgg rek sa ngërmande ak sa ñaan. Xam nga ne tey sëriñ bu ne ab waay dugg xetu xalwa, kaay nga dugal ma xalwa 3 fan, su génnee foog na ne war na ko jox ay millions, war na ko jox lu nekk. Waaye déedéet, kii moom Yàlla la soxla. Yàlla jooju mu soxla nag xamut li ko mën a watt. Moo tax bi ko bàyyi joxee xaalis nanguwul a jël xaalis bi, mu delloo bàyyi xaalis bi ne ko ñaanal ma, sa ngërmande laa bëgg. Keroog bés boobu ba ni fi bàyyi baxee ko, amul benn bés boo xam ne bii Cerno Alsaan Dem dana xëy nekk ci programme boppam, wala muy gont ci programme boppam, wala muy fanaan ci programme boppam, wala muy jog ci prisiri boppam. Déedéet, waxtu toogee fam toog bàyyee ko fa toogloo, su jógee bàyyee ko jogloo, lum nekk bàyyee ko ko sant, xamul dara buy wirda, buy jàng, buy mbind, lu mën a doon. Mu ne nag ma nekkal bàyyi nag ci place yi yéen, di ko xidmaal ci sama kurus, di ko xidmaal ci sama xalimba. Xam na mën naa bind. Lu bàyyi soxla mu bindal ko, lu bàyyi soxla mu wirdaal ko, lu bàyyi soxla mu defal ko ko. Kooku nag di Mawlana Cheikh Ibra Cheikh Assane Deme radiyallahu anhu. Moo tax bàyyi seedeel ko benn seede ne ko yow da nga mas a xam lu rëy, mbir mu màgg dana masa, da nga ko mas a xam ci tariqa tijaani bi yéen, ci tariqa Muhammad bi la yéen.
Tariqa Ibrahima bi la yéen, tariqa Ahmadiya bi la yéen. Mbir mu màgg moomu nag bokk na ci laylatul katmiya bii nga xam ne tiijaan yaa ngi ko doon jàng, te itamit xamoon nañ ko, waaye nag borom la doon xaar. Mu toog ba bàyyi làqu, liggéeyal ko xam ngërmandem, lépp lum def bàyyi gërëm ko, moom it mu gërëm léppi bàyyi. Mooy léegoo léeg sëriñ dana ànd ak taalibe, ay temps taalibe bi du xam lum gërëm lum gërëmut ci jëfi taalibe bi wala lum gërëmut ci waxi taalibe bi, waaye moom Yàlla suturaal na ko. Cerno baay baxi dem na baxi ko fi, baxee ko ngërmandem lu màgg loolu. Moom itamit taalibe léegoo léeg mu nekk ak sëriñ, waaye dana xam lum gërëm ci sëriñ bi, waaye léegoo léeg mu xam lum gërëmut ci sëriñ bi. Benn mu jëf lu ko du lum xamut, mu ne daal lii waru ko woon a jëf, wala mu wax lum xamut mu ne lii waru ko woon a wax. Waaye Cerno moom lépp lu Baay def rek xam na ne loolu la war a def, lépp lu Baay wax rek xam na ne lii la Baay war a wax. Te it dafay dëppoo gërmandem ngërmandem, ndax dañuy wax ne muñ ak ngërmande bokkut. Nit dana muñ waaye du tere mu naqarlu, léegoo léeg mu feeñ ci làmmiñam, léegoo léeg mu feeñ ci kanamam, waaye ngërëm moom bu xasee xam lum métti métti métti, lum naqari naqari naqari, doo ko wax ci sa làmmiñ, doo ko feeñal ci sa kanam, ndax du feeñ ci sa xol, ndax nëbbuwut fa. Cerno nag Yàlla may na ko xolam bi gërëm baay ci lépp, gërëm baay ci fépp, ci wax ak ci jëf. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamina, bu Yàlla mayee ñu loolu, Seex Asan dem nekk fi, baay dem baxi ko fi, mu nekk di liggéeyal baay nam ko doon liggéeyale ci kanamam, liggéeyal ko ci njaboot gi. Xam nga rek bokk na ci liggéeyal xam-xam. Maulana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, ku ne xam na ci xam-xam rek lay dox, bëggul la mooy jaam yi génn ci réer, taal daara yi, samp école yi, pour lan tasaare xam-xam, ngir lan dindi dimbale diina lislaam, diina yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamee ne Baay xam na ne njàng mii ñuy jàng ak ni ñuy jàngalee war nañ koy soppi, def ko mu dëppook jamono, ndax Seexu Tijaan moo ñu waxoon ne bi sëyri samanika sir, ni sa jamono doxee na nga ko doxee. Baay nag jiitu jamono lool, xam ne war nañoo soppi daara alquran ji, taxan ñëw teg toog ci suuf, lal basang, lal der, dañ war a moderne, samp école étage, tamp ay banc, teg ay fauteuil, jàngalekat yi toog ci fauteuil yi, te jàngkat yi toog ci banc yi. Mu ne Cerno, man de dama xam fu ma bëgg école, ma bëgg nga seetal ma place bi nu mën a mel, bu fekkee ne def samp nañ fa école, ndax dana baax wala du baax, njàngal ma dana dox wala du dox, nangam nangam. Cerno ñëw fii Saam, nga xam ne fi la mahat bi nekk tey, pour xoolal Baay bëgg-bëggam bi, xam-xam bi ko Yàlla dénk, man kàttan lim xam ci tudd Yàlla, goo xam ne jamono mu ngi saam te booba garab yi bari nañ, ak gajji gu ndaw goo xam ne te booba xàll bi fii xàll la, garab yi gajj yi bari na, ngeer yeeg rat yeeg yépp ñu ngi fees. Mu ne ma garab gu mag goo xam ne gii mu nga fa rek, toog naa fa jàng fa saf te wéex latif 116 800 nangam. Mbooleem gajj gu ndaw, garab gu ndaw, toog naa fa jàng fa am xawiyu 16 641 ci latif. Ba Yàlla won ko ne fii de ay arab yu xonq coy danañ fi ñëw di fi jàngale. Xanaa loolu kañ kon xam nga ne école xam na, ndax école mën naa am sax te duñ gis arab, waxuma laa yu xonq, waxuma laa yu Égypte. Mu ñëw wax loolu bàyyi ba Yàlla di doxal jamono, jamono di dox, jamono di dox. Nit bu dëggoo lu mu wax Yàlla dëggal ko, nit bu sellee lu mu wax, lu mu ñaan Yàlla nangu ko, te dëggu na te sell na. Ñaan na ba Yàlla won ko màndargaay nangu tee ñaan yi. Keroog ba nga xamee ne président bu Égypte waxtaan naag Baay ci njàngaleeg jàng, ba gis Baay fi hitteem toll ci xam-xam, tasaare diina toll ci xam-xam, mu ne ko man danaa la dimbale ci sa liggéey bi, danaa la yónnee ay professeurs yoo xam ne maay gàddu seen pay, maay gàddu seen logement, maay gàddu seen dund, maay gàddu seen lépp, fii lay baxee ko. Bàyyi na ko bisimilah.
Ñu signé wante ay mbir, ñëw jaar ci président bi. Xam nga luy baxee ko ci réew ak réew, fokk président danañ jokkalantoo. Bi leetar yi demee bañ nangu ne nangu nañ ay professeur baxee ko Misra ñëw fii di fii jàngale si, xuutu fi seen réew. Keroog bañ bàyyi jotee nouvelle jàngalekat yi dana ñëw. Keroog ba jàngalekat yi ñëwee la bàyyi di doog a xoo Cerno. Xanaa mënoon na koo gaawee naan ko sa ñaan nga nangu na ndax dig nañ ma. Waaye déedéet, dafa xaar ba professeur yi yegsi, ñu mu xool ko ba mu ñëw, mu ne ko Yàlla dëggal na sa gént. Loolu neex na, ne loolu neex na di wax sa sëriñ dara dana am amagut. Mënoon nga koo ñàkk a fekkee, mënoon naa ñàkk a xam tamit, ndax nekku ne nit lu mu wax mu am. Yow nga wax ba pare, ki nga wax li nga ko wax xam ba pare, nga fekkee ko ba ñëw di la ko seedeel, di la ca gërëm. Baay Cerno def na loolu. Xam nga kon liggéeyal na xam-xam, ndax ku bëgg a dimbale nit ci xam-xam, boo ko ñaanalee ci xam-xam dimbale nga ko xam-xam. Soo ko wutalee jàngalekat dimbale nga ko ci xam-xam. Soo ko wutalee jàngkat dimbale nga ko ci xam-xam. Kon Cerno dimbale na xam-xam ci xam-xamam, dimbale na xam-xam ci hitteem, dimbale na xam-xam ci wilaayam. Kooku nag mooy Seex Asan Dem radiyallahu anhu. Yàlla dimbale ñu ba mu dem bàyyi fi, bàyyi dem bàyyi ñu fi, bàyyi fi doom yeeg muqaddam yi, mu mel ak doom yi na meloon ak baay. Dalee ko ci xalifa bi Alaaji Abdoulaye. Lépp lu mu bëgg a def, Alaaji Abdoulaye ci moom lay jëlee ndigal. Yàlla dimbale ko, maneeg doomi baay yëpp, kenn ku ne da ngay wax ne Cerno Alassane Deme sama xarit la, Cerno Alassane Deme man la gën a jege, Cerno Alassane Deme man la gën a jàppale, Cerno Alassane Deme man la gën a dimbale. Ndax lan? Moom gisul ne doom yi lay dimbale, gisul ne doom yi lay liggéeyal, baay mi mu doon liggéeyal la gis ne demagut, moo fi nekk ba léegi. Su boobaa nag kon kanam bi du soppeeku, jëf ji du soppeeku, melokaan bi du soppeeku. Mu nekk fi, nekk fi, nekk fi pour nag bés bii ñuy jublu si laylatul katmiya, li la looy gis rek dafay am màndarga. Gannaaw bu Cerno baay génne àdduna bàyyi ko fi, lay doog a tinkeeku nag tënkab jébbalu gim jébbalu woon. Ñeme ko doon a génn mukk xut soxlaa boppam, ñeme ko doon a génn mukk ngir soxlaab keneen, ndax xam na ne ki ko occupé moo ko gën a jege kudut moom. Te itamit nekk ci moom moo gën a war ci moom dem ci keneen ci ab soxlaam. Ah, bi nga xamee ne bàyyi baxee ko na fi nag, mbokki tukulóoram yaa ngi fi, xamoon nañ ne ay mbokkam la, ñoom it ñu bëri yëg nañ ne Cerno Alassane Deme mu ngi ci ron baay, waaye kenn mënut a dem xegg ci moom. Moom itamit mënta day xam droit yi dem ci kenn. Léegi nag baay dem na, tukulóor yi ñëw di nuyoo si moom itamit. Léegoo le ñu ne ko dañoo xam tudd, léegoo le ñu ne ko dañoo xam dëj, léegoo le ñu ne ko dañoo xam waxtaan, léegoo le ñu ne dañoo xam nangam. Ba Yàlla dogal buñ demee ci dëj yëpp, bu waxtaanee nit ñi fàtte dëj, ndeg fàttali ko Yàlla. Bu demee, bu ñu xamee céet, bu ñu xamee tudd, bu waxtaanee nga foog na ndax ne ci gàmmu la nit ñi baxee ko. Ñépp nag mu leen di xiir ci bëgg Seexu Tijaan radiyallahu anhu, di leen xiir ci bëgg Seexu Tijaan ba fexe ba tàppale xoli tukkulóor yi yépp ci Kaolack. Te xam nga ne wuutee bëri na fi te yàgg, bëri na te yàgg na fi. Kenn ku ne sa kër rek nga foog ne mooy kër, kenn ku ne sa muqaddam rek nga foog ne mooy muqaddam. Ndeke déedéet, nañ samp Seexu Tijaan, bàyyi woon leen ne muqaddam yi kenn ku nekk ab jëw din nga rek, loo enu yaa ngi ko yóbbul Seexu Tijaan. Kon li ngay defal muqaddam bi na nga xam ne Seexu Tijaan nga koy defal. Kon ñaari muqaddam, ñaar ñu nekk ci ron ñaari, ku nekk ñu nekk ci ron ñaari muqaddam war na tere ñu mën a joxante loo xam ne Seexu Tijaan la ñuy jëflante. Ci loolu rek benn bés ñu am seen programme jataay yi, bu tey bu defee waxtaan sam dimanche bi, bu defee waxtaan ci jàkk sàngam, ñu ne dimanche bi ñëw ñu ngi koy defee waxtaan wi ci jàkk sàngam. Ba benn bés tam xaret, xam nga diggi moo ci topp, ñu ne ci waxtaan ci benn saawee ci tam xaret, ba Cerno mu ne leen comme da Seexu Tijaan la leen di waxandal, maqaama Seexu Tijaan, ngëneeli Seexu Tijaan, ngëneeli tariqa Seexu Tijaan, ngëneeli salaatul faatihi. Kenn ku ne sa xol di gën a tooy ci bëgg tariqa bi, di gën a jàpp ci wirde bi, di gën a jàpp ci salaatul faatihi, di gën a bëgg Seexu Tijaan, di gën a bëgg jëflante sa moromum Tijaan, ndax xam ne mooy sa lépp. Mu ne na leen nag Seexu Tijaan de maqaamaam bi nga xam ne mu ngi ko xam te ñu koy tuddee Maqaamul maktuumi weer wii di ñëw de ci la ko jotoon ci bés sàngam, maanaam guddik 18 ci safar. Te Aliou Harasimi waxoon na ne bu Tijaani xamoon li nekk ci bés boobu, kon danañ ko jàpp mu di ko feetu ci at bu ne. Fi mu waxee loo rek, tukkulóor yépp ànd d'accord ne Cerno boobu bés bu ñëwee nañ ko màggal. Ñu ne bisimilaay. Xam koo xam ne mu ne man de bés boobu fekkee ñu ngi koy màggal, man def naa nangam. Keneen ne man de def naa nangam, keneen ne man de def naa nangam. Ba nga xam ne daanaka yooyu def def yooyu suñ ko dajalee rek nit mën a ñemee dugg ci programme. Programme boobu keroog bañ ca heggee la ca Cerno def, daanaka moom rek mënoon nay programme laylatul katmiya. Loolu nag 82 ci la ko Cerno commencé di ko màggal. Buñ toogee nag ba tey 2022 ñu nar koy waajal, xam nuñ ko bëgg a waajalee. Kon wax dëgg Yàlla jar na nag ñu xam ne kii jar nañu waxtaanee ay mbiram. Balaay lii di ñëw, laylatu kat mi, programme laylatu kat mi di ñëw, mag ñi dañ fee amoon ay programme yu ñu daan def ngir gën koy takkalee mag ñi, gën koy xeesalee diggante mag ñi, gën a mën a joxante loxo taalibe yi, ñuy def ay semaine di ko tuddee ay kilifa. Semaine biñ fi njëkk a def, semaine Cheikh Omar Fouti lañ ko defoon, lañ ko tuddee woon. Ñu sant ca Cerno ne leen waxtaanal ci Cheikh Omar Fouti. Ba mu waxtaanee ci Cheikh Omar Fouti, mbooleem njabootu Cheikh Omar Fouti dañ ne xanaa kii moom Cerno moom Cheikh Omar Fouti moo ko yar. Wax leen ci Cheikh Omar Fouti loo xam ne ñoom ñi nga xam ne ñooy sët yi ak doom yi xamul ci kenn ku ko mas a xam. Ñu teg ca beneen semaine ñu tuddee ko Maam Alaaji Malick. Ñu def loo ko ci waxtaan. Mu waxtaan ci Maam Alaaji Malick, nga foog ne ndax ne kii Maam Alaaji Malick ko jàngal, kii foog ne Maam Alaaji Malick moo ko yar. Doomi Maam Alaaji Malick yi, sëti Maam Alaaji Malick yëpp xéemu woon ci Cerno kii num xamee suñ waaji. Waaw, Ibu Diouf neexoon na mbaal guy jàpp benn qualité jën borom manta mbaal fardu jaami mi dooma Sidi Barham. Moom bàyyi la ko Yàlla booleet, waaye ci keppaar ak Seexu Tijaan ngi mbooleem loo xam ne xaju nga ci Seexu Tijaan rek, mbooleem keppaar ak yonent Yàlla Muhammad, lépp lu xaju ci yonent Yàlla Muhammad rek, Cerno dugal na fa loxoom, gëstu na fa ba xam fa. Ñu dellu defaat beneen semaine, tuddee ko semaine Serigne Touba, ñu def loo ko ca waxtaan. Mu dellu waxtaan, ñu foog ne ndax ne Cerno xanaa moom ci doomi Sëñ Touba la woon, xanaa kii kañ Sëñ Touba moo ko yar, xanaa kii Sëñ Touba ko jàngal. Wax leen ci Sëñ Touba loo xam ne mbooleem kàngam yi dañ ci éemu woon, ñëpp bokk gërëm ko, ñëpp bokk sant ko. Semaine biñ mujj def ñu tuddee ko Maolana Cheikh Ibrahima. Mu def semaine ma Alaaji Abdoulaye, astaghfirullah, ñu def beneen semaine tuddee ko semaine ma Alaaji Abdoulaye. Semaine ma Alaaji Abdoulaye boobu Cerno ko defee woon fii ci stade bi. Ñu ne ko yaay waxtaan ci maam Alaaji Abdoulaye. Mu waxtaan ci maam Alaaji Abdoulaye, wax mbaax ak maam Alaaji Abdoulaye, xam-xamu maam Alaaji Abdoulaye, maqaamaay maam Alaaji Abdoulaye, njaboot ak maam Alaaji Abdoulaye, doomam yi wilaay seen wilaaya, doomam yi seen xam-xam, tëjee nag waxtaan wa ci baay. Boobu bés kenn du ko fàtte, boobu bés kenn du ko fàtte. Ba muy jub baay di ko mant, di ko mant, di ko mant, ba muy xeggat ci tur wa, stade bi toj, kenn mënatu a delloo si nit ñi nag, coow lu mel ni jàmm. Kooku mooy Cheikh Assane Deme, nga xam ne dëgg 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 daal nit la koo xam ne Yàlla rek moo xam nu mel ak fu mu xegg ak Maolana Cheikh Ibrahima mi nga xam ne lu ne ci moom moo ko ci def. Kon nag ñu ngi waajal laylatu katmiya le 14 septembre 2022. Ren nag ñu jagleel ko ñaari mag yoo xam ne wax dëgg Yàlla Sénégal yëpp danañ ci gis seen bopp, àdduna yëpp mën nañ ci gis seen bopp. Ndax lan? Tariqa Seexu Tijaan fii ci suñ Sénégal gii, wax dëgg Yàlla amuñ benn sikk ci ne ñaari jëw di ni yaa ngi ci tool bi yoo xam ne kenn ku ne man ngay wax ne amul fenn fu tool bi booyee. Ndég lan?
Ñaar ñi ko seq, kii jedd dal jëm ndeyjoor, kii dal jëm càmmoñ. Muy kan? Maam Alaaji Abdoulaye Niass ak maam Alaaji Malick. Nga xam ne dem siyaareek maam Alaaji Abdoulaye Faas, yóbbal ba mu fa jëlee indiwaaleel ko maam Alaaji Abdoulaye, maam Alaaji Malick. Loolu buum la goo xam ne takkee na mboolem tijaan yi takk boo xam ne bi yéen yaakaar naa ne kenn munta rocceeku ba wax ne bokkuma ci kii wala bokkuma ci kële. Taar boobu nag lañ bëgg a feeñal, lañ bëgg a delloosi. Ñu jël guddi gu màgg gi tuddee leen ko, tuddee ko maam Alaaji Malick ak maam Alaaji Abdoulaye. Ñuy ñaan Yàlla, yal na Yàlla mi mayoon daaw yegg si woon, yal na ñu may ren mu yegg si te gën a rafet. Yàlla may ñu njëriñal ñaari kilifa yooyu. Xam ngeen ne maam Alaaji Malick xam na cër de, cër bu rëy a rëy rëy. Mawlaana Cheikh Ibrahima ku muy dem ci tànnam di wax yow Yàlla tànnal ma diw sàngam, xam nga ne kooka tànneef la de. Te Baay ñaan na ci biir ñaanam yi ne yow Yàlla, yàlla nag ma may siiw ak maam Alaaji Malick. Saawi yi moo la ko won, wasifa yi moo la koy won, naasiril xaq bil xaq moo la koy won. Foo dem foog ne fa la maam Alaaji Malick juddoo. Saawi boo dem foog ne moo ko samp. Ci sëkk dëkk yi amut pegg amut jëlëg. Kooku xam nga ne siiw na ci Yàlla de, kooku siiw na ci tariqa bi de. Loolu nag fekkee ne Baay gis na ko bari ñaan Yàlla loolu, wax dëgg Yàlla ñun maam Alaaji Malick sunuñ maam Alaaji Malick la, ndax Baay ñaan na ko te Yàlla may na ko ko. Maam Alaaji Abdoulaye ba muy ñaan ba yegg si ci moom lu mu wax, Yàlla nag ma may xam-xamu maam Alaaji Abdoulaye gi, dëggum nga, waroxum nga, mooy sàmmum nga, ak sitqum nga, ak mahabatum nga, ak itamit résultat yi doomam yi niñ matee. Loolu bëgg naa nga may mu ko yow Yàlla. Moo tax tey doomi bàyyi maam Alaaji Abdoulaye génnul ci ñoom. Lu maam Alaaji Abdoulaye doon def rek, ki gën a tuuti ci ñoom rek boo dee da nga ko fekk ci moom. Xam-xam ba, wilaaya ga, njub ga, dëddu àdduna ga, xam àdduna ba pare te soxlawuñ ci àdduna dara. Loolu maam Alaaji Abdoulaye Yàlla defal nañu kon tey suñ guddi gi Cheikh Assane Deme mi nga xam ne moo defoon waxtaan ci maam Alaaji Malick, ba waa kër maam Alaaji Malick foog ne foofu la dëkk, mu def waxtaan ci maam Alaaji Abdoulaye bañ foog ne foofu la dëkk. Ñoom ñaar ñooñu ñoom lañ nar a boole guddi tey, te tey ñu ngi ñaan Yàlla seen barke yal na ci feeñ, ci barke yonent Yàlla Muhammad, barke Seexu Tijaan, ci barke Baay. Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla beesal yërmandeem ci jaam yi, yal na Yàlla dotti ndo mayam ci jaam yi. Sénégal yal na Yàlla defal ñu fi sutura. Lépp loo xam ne lii yéen mag ñi ñaanoon nañ ko fi, te fan yi rek ku déglu réseaux sociaux yi da nga dégg ñaan gi Thierno doon ñaanal Sénégal, da nga xam ne ma bay woon na xel Sénégal. Lépp lu ñuy bay ci Sénégal mu ngi ñaan na ci Yàlla. Ñaambeeg ñebeeg gerteeg dugub ak lépp baxu dara, ba ci xaal sax ñaan na ko ci. Ñaanal na Sénégal ba suñ suuf Sénégal gi mbooleem loo xam ne lii suufa nga koy denc, mu génnee ci loo xam ne lii tey bu ñuy lim réew yi gën a riis, ñu ne Sénégal mooy numéro 1. Ñaan googu yal na Yàlla nangul ñu ko ci barke yonent Yàlla Muhammad, barke Seexu Tijaan. Duñ mujjee nag la mooy gërëm suñu xalifa muy Seex Alaaji, muy Seex Mamaay Xaadimul Umma, nga xam ne guddi gi guddim la, suñ koy def Yàlla ak moom la. Gannaaw bu Cerno génnee àdduna, kum dajeet ci taalibe yi, kum dajeet ci doom yi, lim la wax waa yéen seen guddi gi seen baay doon def, lu tax ngeen bàyyi ko? Def leen ko. Nit xamul la muy ndono baayam. Bañ ko tàmbalee ba bésu tey bi amul benn bés boo xam ne danañ ko def xalifa ci xalifaay Maolana Cheikh Ibrahima la mooy ci ñoom la ñuy jëlee ndigal, ci ñoom la ñuy tàllal, ñoo ñuy ñaanal. Képp ku ñu ñaanal ñu gis nangu tey ñaan nga. Xat buñ defee laylatu kat mi ñu ne laylatu kat mi mosuñ ko gi mosu da am. Kon nag ren ji tamit ci Seex dem nañ ci xalifa bi démb, bërki démb wala démb dem nañ ci xalifa bi, jébbalaat ko suñuy noska, tàllal ko suñuy loxo, xeesalaat ndigal li, xeesalaat ñaan gi, ñu préparé nag futteeku nag taalibe yi képp ku mu mën a doon fu mu mën a nekk, nañ xam ne Seexu Tijaan ku jar a liggéeyal la.
Nañ fu teeku liggéeyal ko ci xam-xam, nañ fexe liggéeyal ko ci suñu poos, nañ fexe liggéeyal ko ci suñu doole, nañ fexe liggéeyal ko ci suñu temps. Baay nee na wa kam qadimin saara xutban mufradan alil makaani. Bëri na ku liggéeyal Seexu Tijaan ba mujj nekk xutbu boo xam ne bii doo xutbu boo xam ne dañuy wax ne yaa ngi mel ni diw sàngam, waaye dafay doon xutbu boo xam ne dañuy wax ne yow kenn nga fi. Loolu nag jar na nag wax dëgg Yàlla ñu jàng salaatu Faati yi haddiyal ko ko, jar nañu jàng kaamil yi haddiyal ko ko, jar nañu dagg paas yi, da jar nañu ñuqi poos yi, lépp luy taaral bés ñu fexe bokk ca ña koy def. Maa ngi xoo muqaddam yi fu ñu mën a nekk ci Sénégal, ci biti Sénégal, taalibe yi fu ñu mën a nekk ci biir Sénégal, ci biti Sénégal, mbooleem tijaan fu mu mën a nekk ci biir Sénégal ak biti Sénégal, mbooleem jullit fu ñu mën a nekk ci biir Sénégal ak biti Sénégal, képp koo xam ne daal yaa ngi seetaan ci suñ télé bi Barhamine TV bi, ñu ngi lay wax ne booy jot kàddu gi rek mooy sa invitation. Te di la ñaanal Yàlla it Yàlla dimbale la, ku bëgg a ñëw Yàlla na Yàlla dimbale ci ñëw, te ku ñëw lépp lu ñuy jëriñoo ci bés Yàlla may la ko fa ba booy delloo boo demee mën a jëriñe ci barke yonent Yàlla mu sallallahu alayhi wa sallam. Salaatu faatihi ak kaamil yi képp ku ci jàng nang ma ko yónnee ci 77 272 02 25. Te itamit app ba mooy le 14 balaay 2 heures, ku xam loo yónnee na nga ko yónnee. Bu 2 heures xasee passé danaa xat-xat boo xam ne man nga maa yónnee, bu dee message la du ma ko liir ba gannaaw bés bi ma doog di ko gis. Kon nag maa ngi leen di dénk loolu, di ñaan Yàlla ñu fekkee, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Qadimu hadrati Cheikh Hassane Dème Mohamed Dramé.
Abonné leen ci seen chaîne Barhamiennes TV, vision de la Fayda autrement. Bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a jot lépp luy xibaar ci fayda bi. Merci.